Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ci teg suñu wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidi al Mokhtar. Jataay bi nag xam naa ne jataay bu gàtt lay doon, boo xam ne dara nag taxu koo jóg lu dul am ay leeral yu ñu leeralaat ci vidéo bii nga xam ne gis ngeen ko, ma def ko mu jàll, mu jëmoon ci jëmm jooju ñuy wax Cheikh Omar Diagne. Ku nekk gis na ne tamit ginnaaw bi vidéo bi jàllee amal na ay tontu yoo xamante ne def na ko jëmee ko ci waxante yi nga xam ne mi ngi jëm ci sunu diggante. Waxante yi nag damay njëkk a leeral lii sama wàll ci loolu. Man mooy man dama di ab murit boo xam ne bu dul murit gi sax dama di doomu Touba, juddoo Touba, yaroo fa, màgge fa. Suma yaay dund fa ba faatu ñu suul ko fa, suma baay dund fa ba faatu ñu suul ko fa, sumay maam noonu. Maanaam daal ci gàttal man àdduna bu doon ci mbirum famille rek aw ma fenn fudul Touba. Suñu weesoo wàllu famille itam aw ma benn bëgg-bëgg wala benn loo xamante ne ci wàllu diine la loo xam ne maa ngi jéggi Touba di ko wuti feneen. Suñu bëgg-bëgg ak suñu ngëm-ngëm yépp Touba la. Yàlla mi dara teewul nag dafa dogal ku nekk xam na jëmm jooju moom, yaakaar naa ne du ma ko jàngal kenn, mooy miin nañ ko saa buy wax li muy def mooy di jël ay kaddu di ko jëmee ca Touba ak kilifay Touba ya, te kaddu yépp boo ko dégloo saboote la ak ŋàññi ak doyadal. Boo gisee nag may leeral loolu, dafa bari lool ñu ma téléphoné, bul tontu, yéen ñaar da ngeen a bokk ay combat, yéen ñaar da ngeen a bokk ay nit yu leen bëgg, yéen ñaar da ngeen a bokk Walfadjri, waroo leen a waxante lii. Loolu moo tax nag sax sortie bii moom, loolu moo tax ma di ko def. May leeral na rek man su ma leen waxee ne bëgg naa dara te jiitaluma ci Touba, waxuma dëgg. Man képp ku ma ne bëgg naa la te ngeen gis ma bëgguma Touba, xam leen ne mbëggeel googu may wax du dëgg. Lépp lu ngeen yaakaar ne fonk naa ko itam, fonk gi ma fonk Touba moo ci jiitu. Parce que mi ngi mel ne rek nit doom ndey ji la jur, képp ku ne la bëgg naa la te nga gis ne bëggul yaayam wala fonkul yaayam, mënu laa wan mbëggeel googu, bul ko jàpp, bu la wanee fonkeel bul ko jàpp. Ñun bu nu amee yaay Touba la. Maanaam balaa combat bu ngeen mën a yaakaar ne bokk naa ko ak Cheikh Omar Diagne rek, balaa loolu rek man sama combat bi ma njëkk a am mooy Touba. Kon Touba ci boppam maanaam moo nekkul loo xamante ne nit dina feeñal ak mbañeel jëme ci ñoom wala muy feeñal ak saboote jëme ci ñoom ba noppi bëgg maa woowaat feneen naan ma kaa ñu silwiise fii ma la ciy fekk si. Amul moom sax Cheikh Omar sax cité na ma ne amuma élégance. Man bu ma amoon élégance Walfadjri gi ñu bokk du ma jël ay kaddu comme ni ma koy defee di ko dal ci kawam. Ma koy wax ne nag élégance moom bu ma ko amee tamit moom na xam ne élégance boobu moom dina ko ump, du ma ko wan sama élégance. Li tax du ma ko wan mooy man jàpp naa ne élégance boobu moo may wax moom moo ma ko gën a ñàkk. Li tax mu gën ma koo ñàkk mooy ku ne xam na ne moom dafa boole boppam ci njabootu Walfadjri. Walfadjri nag ku ne xam na ne Cheikh Sidi Mouhamadul Amin Niass moo ko moom. Sidi Lamine Niass, maam Khalifa Niass mi ko jur mooy ndayu kilifa diine yépp. Donc kon bu fekkonte ne Cheikh Omar Diagne élégance bi muy jaay am na ko, du taxaw naan kilifa diine yi ci réew mi ñooy def trafic d'argent wala ñooy def blanchiment de l'argent. Baat boobu rek bu fekkonte ne élégance bi muy jaay mi ngi ci moom du am. Su loolu jàllee, dans 8 mois ci ginnaaw, Cheikh Omar Diagne tax na comité murit ci ñenn ñu ma xam ñu bari dem nañ buntu Walfadjri nekk foofu di jàppanteeg moom ba police ñëw fa. Booba ak léegi deful 9 weer, te man mii xam naa ne loolu boo moytuwul su ma am na ñu ma ci artu ñu bari, waaye suñ moytuwul woon dina amaat. Nga xam ne moom jënn jëmmam jooju tax na ay murit di mere Walfadjri, ay police di ñëw buntu Walfadjri. Élégance boobu muy sàkku ci man na ko am ci digganteem ak Walfadjri, na ko am ci digganteem ak njabootu yoonu murit, te mu rus ay ñoom oustaz Makhtar Sarr wala mu rus Pape Maguette moomu nga xam ne mi ngi toog ak moom, te Pape Maguette ku nekk xam na ne Serigne Assis Abo Madiyana mooy sëriñam. Kon élégance boobu loolu laa ko ciy tontu.
Jaayantewuma ak moom élégance parce que moom amul élégance. Jaayantewuma ak moom ay teggin parce que amul ay teggin. Li ci njëkk nag mooy Cheikh Omar Diagne ñëw na ci, ñëw naa ci. Kon loolu li tax may wax man du suma wàllu bopp. Bu doon Cheikh Omar Diagne rek ay affaire am du ma dégg ci àdduna ma tudd ko. Su fekkonte ne su ma jëmmi bopp la rek, aw ma man baaxoo sax nit tooñ ma may tontoon teg yow, wala bu ma koy def tamit paa ma def ko ci média yi. Waaye su ma jëmmi bopp daf maa taxut a jóg, damay sowe sama honneur. Su ma nekkee Ndakaaru gii di wax ci média yi bis bu nekk, may wax ci politique, di wax ci leneen ak leneen ak leneen, lu nekk lu xew ñu dégg ma ca. Ma am jëmm joo xam ne mi ngi taxaw ànd ak fit ak reewande gu mat sëkk ak audace bu mat sëkk, di tudd ay kilifay diine, di tudd ay dëkk, di leen melal nu ko neex, te loolu nekk lu dëkk ci làmmiñam. Jëmm jooju moom su fekkente ne am naa yarit, man yaakaar naa ne awma benn yëg-yëg ci wan ko suma yar, awma benn yëg-yëg ci wan ko sumay teggin. Te it nag dafa am lu mat a jàngat ci Cheikh Omar Diagne, te maa ko tey laal ay famem, te dama am lu ma doon wane rek. Ndax Cheikh Omar da ngeen di seetlu moom ni mu fonke boppam, fonk gi mu fonk boppam ba nga xam ne mësoo gis Cheikh Omar Diagne nit tooñ ko, maanaam nit ne Omar balaa ngay egg ca Diagne génn na ba defal la direct, saaga la, vaut rien, con, mbaam xoox, góor jigéen, du ngeen dara, ay con ngeen, lépp la lay wax. Parce que lan? Da nga maa tudd man Cheikh Omar Diagne. Waa léegi Cheikh Omar, yow ni nga fonke sa bopp ba nga xam ne nit ku la mën a tudd moom tey mu dee, benn ci man, ñaar ci Maam Mor Mbaye, Xaadim Busa, Mbay Géey Si la, Ngana Mesere, ku la tudd moom mësuma gis nga war na la nit baat. Ku la mës a tudd rek defal nga ko direct, te direct bi day fees dell ak ay saaga. Léegi yow xorma ji nga jox sa bopp ak li nga ni nga jàppee ne yow nit warul wax ci yow, waa léegi loolu noonu nga jàpp ci sa bopp, boo ko jàppoon ci nit ñi rek jàmm am. Mais pour lan nga gëm ne yow war nga mën a wax ci tariixa nit yi? Pour lan nga gëm ne war nga mën a wax ci kaw jëmmi doomu aadama yi? Gis nga li nga wax Youssou Ndour ci biir wax ji, soxlawu ko woon, defe naa ne, parce que tooñ mënul weesu loolu. Gis nga li ngay wax ci kaw tariixa jàmbur, wax ci sëriñu jàmbur, wax ci dëkku jàmbur, Poroxaan nangam, Tuubaa nangam, murit yi nangam, kilifa diine yi nangam, te yow loolu da nga gëm ne yow réponse warul jóge ci ñoom jëm si ci yow. Te yow képp ku la tudd moom, maanaam kooku moom na dee na alku. Gis naa la, xam nga loolu dafa nekk lu mat a bàyyi xel. Gis naa la nga ne ma bi Cheikh Mahi Niass ñëwee, man waruma fa woon a dem di ko ziyaare ji parce que gëwuma Cheikh Mahi. Su ma gëmul Cheikh Mahi soxlawul ma fay dem di ko ziyaare ji. Waa léegi man gëwuma Cheikh Mahi moo tax waruma fa dem di ko ziyaare ji. Ziyaar moom defe naa ne moo gën a yomb nag ab critique, moo gën a baax ab critique. Yow gëmoo Sëñ Tuubaa ba noppi gëm ne yow da nga war a critiquer murid yi, te nga gëm ne yow comme man yow da nga gëm Mahi, man waruma fa dem parce que gëwuma ko. Yow nga ne gëm nga Sëñ Tuubaa, gëmoo Sëñ Tuubaa ba pare, léegi na moom murid yi moom maanaam yow da nga leen di critiquer nu mu la neexee. Loolu noonu Cheikh Omar mënul nekk, te loolu yaa ko wax, mi ngi ci vidéo bii, du jomb dina mi ngi noonu ci vidéo bi, yaa ko wax. Bi ci des mooy dinaa am lu ma leeral tamit, mooy wax nga ne xaw ma sa famille, damay sóob, dañ maa yónni rek jox ma ay quelques tours may jéem a ñàngal, amul problème. Gis nga li nga gën a ragal ci àdduna mooy ku la xam. Te Cheikh Omar nag man dama laa xam ba boo loolu moom nga xam ko. Nee nga nilaar laa, nee nga baadoola laa, nee nga xaw ma dara, aw ma benn mirit sax di wax nga may tontu. Yow ci sa bopp jàppal ne xaw ma dara, waaye na nga xam ne yow xam naa la. Su la neexee ma gën a dugg ci yow ba nga xamante ne kii di wax ak yow daf la xam. C'est pas important nag, mais dafa soxlawoo yow ku lay kuy wax ak yow mu am xam-xam ci yow bu baax ba noppi am ak reewande tuuti nag, def ko muy benn pikir mu pikir la ko pour nga mën a wér, pour nga mën a dal. Parce que sa xamadi ak sa yëkkatiku ak sa daraja ji ngay jox sa bopp dafa ëpp. Gis nga, pour ma wax la benn affaire bu ndaw, bu la neexee Cheikh Omar ma tàmbalee ko jox la sa date de naissance yaay, mardi le 30 octobre en 1951 ci bëccëg la sa yaay juddu. Nee nga nag yow Yàlla moo lay xamal, Yàlla moo lay xamal. Waaw, da ngay am, da ngaa am fooy naane, da nga am foo yéeg, Yàlla di la dey. Jàppal ne nag Yàlla moomu di la xamal, xamalu la bàyyi ma man. Ñun ay jaam lañ, am na Yàlla, am na jaam ñoo xam ne su leen neexee reer ba tëdd, suñu xëyee xam luñ bëgg a xam. Cheikh Omar, bu la neexee sax ma teggi fi sa yaay, sa maam, sa maami yaay, sa maami yaay Ramatulaay li. Dégg naa la nag ngay wax naan ab shérif nga. Cheikh Omar Diagne doo ab shérif.
Booy ndamu ndamool sa maam yii, sa maam Ramatulaay li moo jóge Mali ñëw Sénégal gii, sëy fi ay sëy, sëy fi ay sëy. Bi mu fi sëyee am na doo sëy ku sant Njaay, am na sëy yu bari nag yum sëy, mais ku sant Njaay la sëyal, am ca Nenne Njaay. Nenne Njaay moomu moo jur doom la 30 octobre 1951 muy Maymuna Kamara mi la jur. Maymuna Kamara diggante jàngam ca Ndar ak Pikine Ridis amul lu ma ci ump. Soo paree nag yow nga doog a Maymuna Kamara njëkkul la sëy ak sa papa, sëyam bu njëkk ak sëyam ba ca topp, bu la neexee ma teg ko fii wax ko. Ba nga judd yaag sa rak, fi nga jànge, fi nga jaar, foo aw ak foo teg sa tànk rek, bu ma neexee ma toog fii ma wax ko mu leer. Lii nag dama la koy wax pour wax la ne la Yàlla du yow rek lay waxal, dégg nga? Yàlla da lay wax de, mais nag Yàlla waxu la bàyyi ñu, dégg nga? Pour nga dal daal, nga xam ne amul yow rek xamoo. Te nee nga tamit dafa am ay nit ñu may informé. Defe naa ne yow yii ma la wax yow xamoo ko woon. Bu fekkee da nga am loo bëgg a xam ci say maam, nga ñëw wax ma ko. Shérif moom bu fekkee doon nga ko tamit, Musaylimatul Kasab mooy sa maam, mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am du am sët bu mel na yow. Loolu moom dama la koy wax pour mu leer sa bopp rek, doo ab shérif, dégg nga? Bul ndamooti tareetu yonent moo nekk ci yow. Yow xam nañu la bu baax. Waaw, bu ñu neexee nag ma jéggi jéggi jàll. Sa maam la ko jëlee Mali indi ko Sénégal, su ma neexee wax la ko. Voilà, te nag lii ma la wax xam naa ne moo la gën a metti, parce que sama famille, sama famille, dégg naa la nga ne ma sama famille, sa famille yow dañ ma doon bëgg a defal plainte, nga ne yow yaa ci jàpp pour plainte bi bu mu am. Jërëjëf, jàpp nga ci nga ne plainte bi bu mu am, waaye dinaa la yóbbante ci sa famille nag. Gis nga Cheikh Omar, sa famille da nga leen di wax ne, wala yéen famille Cheikh Omar, bu dee seetaan ngeen ma, yàkkamtee xeex, yàq bu leen yàkkamtee plainte, parce que Cheikh Omar ku bokk ak moom ñaanaluma la ngay dem di plainte ci. Xam nga lu ma lay ñaanal? Nga yaatu dënn, parce que dafa am nit yoo xam ne bu ñu bokkee ci sa famille, loo gisagul ci gàcce xaar ko, parce que Cheikh Omar fu gàcce nekk ci àdduna dina leen ko diril andil leen ko, parce que dof la bu noppiwul. Loolu rek laa leen di dénk, dégg nga? Su gis nga tamit am na ku la jege lool, def ci yow lépp, soxlawul may wax, koo xam mi ngi tëdd noonu, opéré cardiaque bu yàggul dofoo. Gis nga kooku noonu, cardiaque boobu mu faj, muy faj nii, génnewuma des, parce que ku mel na yow, ku taq ci moom, di ku taq ci ku mel na yow te am gàcca, lu gën a ndaw cardiaque moo koy dal, parce que da nga ñeme gàcce, da nga mel ñeme fen ci penc, da nga ñeme wax loo xam ne du dëgg. Gis naa la ngay cëpp cëppi naan ma jànge ko fii, ma dugal ko fii, ma génne ko fee. Gis nga ni ma xamee sa sëyu maam, sa maami ndey, ni ma xamee sëyam, dama laa bëgg a jël li la wax ne la rek say diplôme ump ma. Liñ waxante man ak yow lépp mooy li ma la waxoon ba ngay tëb di dal. Tàmbalee naa ko ci 11 langues yi nga waxoon, nga naan da ngay weesu fi arab dem ca gannaaw arab. Waaw, mën ngaa dem gannaaw arab de bind fa, waaye arab moom bu ci bind, dégg nga? Ndax yow ku koo xam ne tiijaan bu munta wax aynul mahrifa, naan aynu mahrifa, aynu mahrifa, kooku bu dee day wax dafa wax ne day weesu demal ci ginnaaw arab li nga comme li nga wax, da nga fay bind ay lii livre. Livre yooyu tamit daanaka jaru ko, parce que fi muy jaar ba ñëw ba nga koy bind, man xam naa ko, xam naa ko, mais c'est pas important pour jamono bii nii, amul solo. Mais yow sa livre yooyu ngay wër di wax yëpp garaawul. Suñ ci eggee pour détecter ko, dinaa ko teg ci taabal ji ba ñëpp xam ne doo ñu fontoo. Léegi gis nga beneen affaire tamit def nga ko, mooy ñëw nga taxaw nga ne
Ëmbëlëk man, c'est que sama famille dafa set wecc, moo tax ma sañ a génn di wax lu ma neex. Waaw, ndax awma fragilité familiale bi nga xam ne moom may tënk. Man sa bopp awma fragilité, man du ma sàcc, jaayu ma drogue, truandewu ma, lépp li nga xam ne wagajaanewu ma, lépp luy mbon li nga xam ne nit ki yaa ngi traîner ay casserole, j'en ai pas de casserole. Moo tax je dis ce que je veux, quand je le veux et comme je le veux. Donc Bara.
Sa famille dafa set wecc. Ya nga yëkkati sa loxo nga ne man sama famille dafa set. Dinaa ko dagg nga gis ko, ngeen seetaan ko yéen ñëpp. Man damaa set wecc la wax, sama famille dafa set, amuñu kenn ku ñu rax ko bon, ñun dañu set. Voilà, looloo tax sax may wax, may man dañu set. Bi nga ñëwee ba ci Mbàkke Mbàkke yi ak Sisi yi, nga ne kenn mënul wax ne famille Mbàkke Mbàkke yëpp dañu baax.
Ñoo ko fi dugal, c'est des hommes politiques. Non, non, je ne parle pas de tous les Mbàkke Mbàkke, tous les tamit gars yi tamit, tous les Mbàkke Mbàkke mënu ñoo bon nag, ñi si ëpp sax ñu baax lañ.
Tous les ñi sant Ñas mun ñoo bon, waaye famille bu nekk am na ñu bon nag. Wala da ngeen bëgg wax ne fa am na famille yoo xam ne kenn bonu fa? Kenn nii nag waxi dof la nag, il faut bañ a nekk si waxu dof yi. Ëmbal ak man, c'est que sama famille dafa set wecc, moo tax ma sañ a génn di wax lu ma neex. Waaw, ndax awma fragilité familiale bi nga xam ne moom may tënk. Man sa bopp awma fragilité, man du ma sàcc, jaayu ma drogue, truandewu ma, lépp li nga xam ne wagajaanewu ma, lépp luy mbon li nga xam ne nit ki yaa ngi traîner ay casserole, j'en ai pas de casserole. Moo tax je dis ce que je veux, quand je le veux et comme je le veux. Donc Bara.
Kenn mënul wax ne famille Cissé yëpp dañu baax. Alors Mbàkke Mbàkke yëpp baaxuñu, d'accord, Cissé yëpp baaxuñu, d'accord, waaye yow sa famille moom ñëpp a baax. Ah, noonu ngay gisee àdduna baax na. Te man dama la seetlu ne am nga jafe-jafe nag bu garaaw sa biir bopp. Mooy xam naa ne bàyyil ma jéem la ko wax ci tubaab, mooy problème mu positionné wu nga am. Omar Diagne, buñ nee xam-xam nga ne maa leen ëpp xam-xam, buñ nee jaamu Yàlla maa leen dàq jaamu Yàlla, buñ nee diplôme maa fi ëpp diplôme, buñ nee affaire am xaalis nga ne non, à l'âge de 15 ans laa am kër man. Omar Diagne, yaa ngi wax li la teree am diplôme. Yow man nit ku jaxasoo nga nag, ndax yow à l'âge de 15 ans nga am kër sa goo moomal sa bopp nga wax, d'accord, loolu kon moo tax amoo diplôme. Parce que Omar, man yow da nga jaxasoo, parce que bi nga juddoo au lieu nga namp da nga demoon di liggéey pour 15 ans nga jënd kër. Bi nga demee ba sa sikkin bi ne léng nga yor jabar war a liggéey nekk foofu tëdd di taxawaalu topp. Mais bu la neexee nga ne yaa moom yaa jël diplôme yépp ci àdduna. Diplôme boo ko amoon, Cheikh Omar, nga publier ko, yaa gën a bëgg àdduna ci nit ñi. Mais bu fekkee da nga am léegi à partir de bac ak sa thèse doctorat boobu ngay wax ak diplôme doctorat bi ak yi ngay wax noonu di mbeleleli, publier ko, publier ko moo gën mbéjejej ji. Da ngaa dégg 11 langues làkk ko, nee nga da nga am centre de recherche CRESFA, yaa ko bind di ko wax ci sa biographie. May wax nga naan ma ay dañ dafa nekk ca notaire ba, lu nekk ci notaire lu muy wuti ci ay biographie. Bu fekkee am nga centre de recherche, ban si ban lan nga mës a publier, wala nga jox ñu adresse su centre de recherche bi? Su fekkee dafa nekk ci CRES, dafa nekk ci ay notaire, nekk ci këyit, kan moo la wax dañ koy valider ba nga koy dugal ci sa biographie di ko bind ci say téere naan man maa jiite centre de recherche CRESFA? Omar, fen baaxut. Gis nga, dafa am benn jafe-jafe, mooy yow yaa ngi bàkku naan man tasawuf dañoo nekk ci géej, dañoo nekk ci tasawuf maqaama. Cheikh Omar, tey laa mas a gis ab suufi yanke boo xam ne dafa jàkkaarloo ak doomu aadama, xelam xolam di nangu ne kii maa ko gën.
Nit ku la ëpp maqaama mënoo ko toroxal, ku la gën mënoo ko toroxal. Yow maa la gën ci côté yëpp. Waaw, yow sama karaw sax, sama destu karaw sax moo la gën. Donc bu dee ci askan maa la gën. Donc man sama.
Xel mi, xol bi nangu ko ba noppi, may wax xel ma nangu ko, may wax làmmiñam di ko tudd, may wax mu ciy bàkku. Ñun bi ñuy wuti ay sëriñ di jébbalu, gis nga damay wax ne àjjana dafa yaatu lool, mais gis nga bunti àjjana dafa xata xata xat ba ku rëy xaju ci. Amul kenn ku rëy kuy dugg àjjana. Da nga wax ay wax yu nga xam ne dafay firndeel ne lenn ni Yàlla, benn cërub Yàlla nekkul ci yow, parce que da nga wax ne yow suma karaw moo la gën. Loolu bu nekkoon ci yow rek di nga ko rus a wax. Bu ma sa karaw boo yow bu fekkoon say karaw moo ma gën, di nga rus Yàlla mi ma gënal ci sa kaw ba doo ko wax. Mais ñàkk ngëneel mënta weesu ngay wax nit ñi naan leen maa leen gën. Te sa vidéo bépp loolu nga ko jeexale, maa leen gën, maa leen raw, maa yow daal dafa mel ne amoo benn jëmukaay bu dul loo dégg ñu ne man nit da koy màggale boppam rek nga daw ne maa fa ne, maa fa nekk. Su dee diplôme yaa ko ëpp nit ñi, bu dee kër yow yaa dem liggéeyi am ko, amul problème. Ñun dey muy ay ngandulu, ay maa yor maqaama sàngam, ay maa xam nangam, ay maa am kër, maa am lépp. Ñun dey yooyu yëpp xëccoowuñ ko ak yow, jëlal. Lenn daal laa bëgg nga xam ko, mooy ay nit lañ yoo xam ne dañoo jébbalu, te lépp luñ am bu dee lu baax jébbal nañ ko sëriñ bi ñun. Bu dee dafa am lenn lu nekk ci ñun itam dañ koy dëxañ. Gis nga sa cëpp-cëpp jooju ngay def naan ay dafa am loo xam, loolu dañ koo fooyee ba teg ko nële. Dafa fekk nag man la joo fekk du yow. Fii nga taxaw nga wax ne Blaise Diagne, maa ngi wax nga naan ay non, Blaise Diagne maa la ko gën a xam. Yow loo wax rek nga ne maa la ko gën a xam. Te aussi man dama xamul yow sax sa vidéo bi nga doon def nii di ma tontu lan nga ci jublu daal. Parce que yow vidéo boo xam ne vidéo bépp ay effectivement rek moo ko fees. Effectivement suma yaay dafa liggéey banque centrale, effectivement suma baay dafa liggéey poste, effectivement dama liggéeyee poste, effectivement Omar Diagne la. Loolu rek nga fi nekk di wax. Yow amul lenn loo xam ne wax naa ko nga ñëw tegge ko teg ko fee. Maanaam lépp lu ma wax da ngay ñëw ne effectivement wax naa dëgg, ba pare nag rabbaat say fen ba mu jekk nga tegaat ko ci kaw. Loolu man dama xamul loo jublu woon ci di ma tontu, parce que tontu li moom vraiment man li ma bëggoon mooy dama laa défier. Xam nga Omar, am nga benn occasion mooy dama la défier tout sa honneur, ne la xamoo dara, déggoo 11 langues, jiite woo centre Cresfa, saa boo waxee ci ay télé da ngay fen. Ba ci vidéo bii nga mujj a wax nañ ci ñëw, déglul bu baax nag, te dinañ ko dugal ñëpp gisandoo li nga wax pour wax la nan rek fen daf laa jege jege goo xam ne man mësumaa gis nit ku fen jege ne yow. Te fen woo xam ne yow mi koy fen sax yow mito man nga, mooy da ngay fen ba noppi yow bëgg a gëm li ngay fen. Loolu sa jafe-jafe la.
Ba ñuy xeex Côte d'Ivoire ba tas cliché yi wala ba xaalis bi ñu naan loolu c'est des vrais billets ak ce qu'on appelle des billets noirs, ñi ko sàccoon ñëpp, ñi ko yoroon te àndoon ak Wade, Wade ak fait des milliardaires. Donc ñi ko sàccoon fu ñu yóbbu xaalis nga yaakaar ci ay banque, seen biir ay kër lañ ko dugal, tabax ay néeg di ko ventiler. Oui, je réitère li ma wax, di ko ventiler. Mën naa tudd ay tur état su ma woon léegi ma tudd tur ñi nga xam ne man am na si yoo xam ne ñi tabax seen néeg yooyu di ko ventilo yooyu, wallahi azim xam naa leen, moo tax ma sañ koo wax sax. Waaw, ñu si bëri si ñoom xaalis boobu xaalis sàcc la. Ñenn ñu si xaw a intelligent dañoo dem ba ay Canada di fa tabax ay immeuble, ils ont mis beaucoup d'argent dans l'immobilier, xaalis boobu c'est de l'argent volé.
Parce que yow boo waxee ne njabootu Ablaye Wade dañ doon sàcc xaalis di ko def ci ay néeg nii nga ko waxee, bañ xaalis bi kole, ñi taal ay wantilo pour bañ éviter xaalis bi kolewu. D'accord, nga ne yow xanaa da ngaa defee ne xaalis bi dañ koy jël di ko dugal ci ay banque. Non non, kenn du ko dugal ci banque. Xam nga loolu nga wax, xaalis bi nee nga du dugg ci banque. Nga ne ñi gën a yeewu ci ñoom dañ koy dem Canada tabax ko fa kër. Waa xaalis bu mënul dugg ci banque nan lay duggee Canada di tabax ay immeuble? Omar Diagne yaa xayti defal ndànk. Léegi nag li may jeexale rek mooy Blaise Diagne waxaat nga ci nekk confirmé nga ne moom dafa nekkoon ab jullit daan nodd ci jàkka, moo dindi turam tudde ko Galaay Ñoxor. Xam nga Blaise Diagne moom en 1872 la judd. Jàpp naa ne 1872 ba 1887 bi mu fi génnee dem France daanaka toogaatu fi ba 1914. Li wér te wér mooy su fekkente ne Blaise Diagne daana noddu ci jàkka, jàkka yi nekkoon Sénégal diggante 1872 ba 1935 ji nga xam ne Blaise Diagne nekkatul ci kaw suuf, jàkka yi moom mën nañ ko wàññi ci suñuy baaraam. Bëggoon naa nga ne ma jàkka jii rek la Blaise Diagne daan nodde, loolu laa bëgg nga wax ma ko, wax ko rek, loolu laa la waxoon ne la wax ko. Blaise Diagne moom tam dëmm dong nga ko deful, parce que boo naan da doon tàkk te ay sëtam nekk fii, te yow nee nga sa maam wàlliyu la, sama baay wàlliyu la, voilà, man sama famille dafa set, man suñ famille kenn raxuñu, suñ famille amul nangam. Alors léegi alors Blaise Diagne moom da doon tàkk mel na du maamu jàmbur, ah, te Blaise Diagne xawma kuy sa maam, mais Blaise Diagne ñun dañ ko xam. Quatre communes yi buñ ko amee fii tey Blaise Diagne la. Premier noir biñ njëkk a élire woteel ko fii ci Sénégal dootu doon kenn, du doon sa maam, du doon suma maam, Blaise Diagne la. En 1914 moo njëkk a dagg buumuk jaam. Première révolution bi suñ maam yi njëkk a def Blaise Diagne lañ ko defandoon. Loolu moo njëkk a nekk député bu ñuul ci Afrique gii ñu nekk. Loolu nit mënu ko dindi. Alors léegi nag Blaise Diagne da doon tàkk, andil lu koy justifier. Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon. Man de damay défier sénégalais yi, téere bu ngeen ko gis ngeen wax ma ko, wala boog ku ma sa dégg rek nit nettali ko ku dul Omar Diagne. Te yow bu fekkente ne dunduk Blaise man fekke wu ma ko, yow fekke woo ko, nga mën a taxaw daa di ne ah Blaise Diagne da doon noddu jàkk, vraiment war nga mën a indi firnde boo jëlee ne loolu am na. Sinon rek dafay nekk ay sos, parce que loo fekkewul moom lenn rek mooy référence, mooy nit nettali ko wala nga liir ko.
Waxal fi nga ko liire wala ku la ko nettali, nga indi audio wala nga teg jox ñu benn lien YouTube ñu dem seeti ko. Loolu laa la doon wax ci affaire Blaise Diagne. Bi ci des mooy sa 11 langues yi, maa ngi lay ñaan, teggil naa la coono téere bi, làkkal tuuti rek ñu dégg ci langue yooyu ngay wax, parce que nag au moins nag nga laver sa honneur. Xale yi nga xam ne tamit dañ laa gëm, mu jaral leen sooy wax ñu lay défendre, booy live ñu lay topp. Man maa la tuumaal ne la amoo ay diplôme, da ngay jël ay diplôme di ko tuddoo woo pour mën a nekk, parce que da nga am faiblesse su diplôme. Te sa complexe tamit dafa nekk complexe bu rëy, mooy yaa ngi naan sunguf yi ay sunguf lañ, dañuy fen. Alors waa baax na, loolu lépp xeetu complexe la. Li la jàpp complexe ba mënoo wax ñaari moo, maanaam ñaari baat ci wolof yu jub rek mënoo ko, yaa ngi mel na doo olof. Non, n'est-ce pas, n'est-ce pas, c'est-à-dire jàpp nga ne yow boo waxee wolof sax tuddatoo Omar Diagne. Ñun ay olof lañ, ay olof yu ne watt la ñuy wax, olof yu ne watt wattaaral comme niñ ko nampe ci suñu weenu yaay. Gis nga reen yi ak sunguf yi ngay xeeb, ñun amuñu ci complexe, moom la ñuy fajoo, moom la ñuy faje. Soo ko xeebee yow, boo arriéré tuuti, sa maam Ramatulaay lii rek musul naa ni doom, xam naa ne ay reen la doon naan, say maam ay reen lañ doon naan. Demal nga demal gëmal sa bopp. Lii moo tax Sénégal mënul dem, parce que complexe bi dafa yaatu, dafa bëri. Yow yaa ngi ni généralisé sunguf yi da ngeen di fen. Waaw, d'accord, loolu lépp rek dafay wane sa tuutiwaay ak sa dayadiwaay. Bu dee affaire u njabar yooyu ngay wax, dinaa la wax benn affaire. Boo bëggee gis nit ko njabar amul ci moom aw yoon, jàpp ma. Man ci biir daara laa juddoo, biir daara laa jànge ba mokkal alxuraan, dem jànge Masar Jóob arab, ñibbi si, jaar ci sëñ As Jaxate, jaar ci sëñ Xaadim Mbay, jaar kër sëñ Moustapha Mbay Longoor, ca Moustapha Mbay mu ndaw, jaar ca Asan Fall, doog a jóge foofu nag commencé dugg Ndakaaroog yooyu. Gis nga yii ñuy def nii mu rëy sa bët yi di la jommal, nga jàpp ne maanaam ay jinne la ak lu ma xamul. Secret daara la, ñun secret daara lañ yor, di ci dund, di ci def lépp luñ bëgg a def. Su fekkee nag da nga jàpp ne alxuraan dafa mënut li ñuy def ba nga jàpp ne njabar la, kooku sa problème la, parce que jaaroo daara, te lii noos gii ñu daara di defal yow doo ko am, parce que maanaam tarbiyewoo sa bopp pour mën a am loolu.
Ndax sa sam te yonent bi daf ñu jàngal ni ihsaan mooy le sommet diine, mooy martaba bi gën a kawe ci biir diine. Donc al ihsaan, alxuraan sax firi nañu ko firi bu rafet bi nga xam ne allazina yunfiquuna fi sarraai wa daraai wa kaazimina al ghayz wal aafina ani nnaas. Xam nga lii moom Yàlla nee na lii moom mooy ay lii mooy ulaayika humul muhsinuun. Nii al ihsaan lii la. Te ihsaan gii nag da ngay gis ne mooy joxe dans l'aisance et dans la difficulté, mooy ku mën a contenir sa colère, téye meram ba bañ koo génnee, ndax sa mer waroo koo wan sa ay mbokk jullit. Waaye nag ki nga xam ne dafa mën a jéggalaat suñ ko loree. Donc aujourd'hui, tant que dugaluñ nit yi ci enseignement islam authentique bi nga xam ne mooy tax nga xool sa morom comme sa bopp, maanaam laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi, fi la dugg ñu ci dynamique ko xam ni nous sommes une communauté, nous sommes tous des
Jafe-jafe la bi ci des. Suñu xuloo maag yow nag mën naa am fii lay yem, mais nag dinaa la wax benn affaire: foo ko yemale rek fa lay yem. Soo bëggee rek ñu continuer, incha allahu taala, du ma daw, du ma daay, du ma tay. Lii may wax ak yow it, man dama gëm sama conviction la, sama pas-pas la. Man amul ku ma ciy déglu mu ne ma noppil wala bàyyi ko wala jarul topp, déedéet. Saa boo tàyyiwul ci génn di attaquer këru diine yi, tàyyiwuma pour génn di la song. Te songu gi tamit du ma ci boole benn moral, du ma jaar fi ma war a jaar. Léegi nag dinaa la wax benn affaire bu ndaw, mooy suñu xuloo mën na jeex, jàpp naa ko bu fekkee jeexal nga ko, parce que gis naa la arrière nga arrière arrière ba ca taatu mbir ba. Nee nga léegi masoo wax ay compte banque, waxuma ak sëñ Muntaxa, waxuma ak Mahi Ñas, waxuma ak sëñ Mbay Si Mansour, waxuma ak kenn. Daanaka rek maanaam waxatoo dara daal, nee nga waxatoo dara comme ni nga ko daan defee. Soo waxee après gars yi ñëw, nga arrière ba ca miir ba ne man waxuma, waxuma. Loolu moom bu dee loolu la rek amul problème. Man dama déggoon ci sama nopp yii, te vidéo yaa ngi fi, nga ne diggante Muharram ba gàmmu, événement religieux yi fii am, blanchiment de l'argent moo ci nekk. Te loolu màggaluk Tuubaa man dama caa concerné, ndax màggaluk Tuubaa damaa amul lu ko gën a rëy. Màggaluk Tuubaa nag, képp kuy jël mbalit di ko ci sotti, xam nga li nga bëgg mënul nekk. Bu ñuy wax ak yow, ñu jox la respect bu mat sëkk. Boo tiflee nit ñi, nit ñi tifli la. Te gis nga, dinaa la wax benn affaire bu ndaw. Tuumaal nga ma nag Naan gars yi woo nañ ma xaalis, affaire yooyu yëpp, loolu lépp man garaawul. Man su ma jëmi bopp ji doo mës a wax ci man képp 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 ma lay tontu. Te sa prochaine vidéo bu la neexee jëlal kilifa yi nga tudd ma man kese. Gis nga ñun ay xale yi la sopp, ay mënoon nga leen a rus, defuma loolu. Man gis nga taggu doomu aadama, Sëñ Tuubaa dañu ci nandal bu yàgg. Taggu doomu aadama amul njariñ, xasu doomu aadama amul njariñ. Sëñ Tuubaa nee na bu la nit taggee bul kontaan ci tagg wi, ndax mën naa wàññi ko sax xas la. Bu la nit xasee bul mer ci xas wi, parce que mën naa wàññi ko sax di la tagg. Jëlal taggu suñ borom rek nga def ko défense, dox ta dem. Ñun nag lu dul taggu Yàlla intéressé wuñu. Daanaka nag, daanaka rek su ma la waxee dëgg, xàmmeewuma ku may tagg ak ku ma taggul. Bu dee nag tuuma yi nga jël nga teg ko suma kaw tamit encore di wax naan ay Russie xaw ma lan li ngay wax, yow xam nga ne ay tuuma la, waaye amul jafe-jafe. Ndax gis naa la bi ngay live nee nga Fall Mbawor yow góor jigéen nga, te wóor na ma ne yow xamoo Fall Mbawor, mais gis nga fen daf laa jege. Taf taf rek sosal nga ko nga ne ko góor jigéen, parce que neexoowu leen, am ngeen ay contradiction rek, léegi moom góor jigéen la. Daanaka sa life bépp noonu nga koy doxalee. Te nit ku nga xam ne yow yor nga jabar, yow Omar Diagne, sa première jabar, divorcé nga benn yoon amaat jabar, sa première divorce bi nga yoree ndaw si ba doyal bëgg a bàyyi, danga ko tuumaal tuuma yu rëy yoo xamante ne du ma ko tudd parce que bëgguma laal ndaw si, parce que nekkatu leen, du sa jabar léegi. Mais da nga ko tuumaal tuuma yoo xam ne yow xam nga li may wax, famille ndaw si xam nañ li may wax, sa famille si boppam xam nañ li may wax. Comme nag yow Rousseau yor jabar ba doyal di ko tuumaal yenn tuuma yu ngand yi di ko teg ci kawam, man soo ma tuumaalee man jàmburu Yàlla bi baal naa la ko, parce que day oyof ci man, parce que xamaa xam ne maanaam du miin ngañ ñi yàgg suub la. Sa fen yii ngay fen nii du miin ngañ ñi yàgg suub la.
Bi capitale am fii Sénégal Touba la, kan moo ko ñeme weddi? Sur plus de ba muy wax lii 700, actuellement ñu ngi wax ko 800 officines pour même pas 40, pour 40 pharmacies déclarées. Trafic médicament bi kan moo koy def? Pour yow ku sant Diop wala Diagne moo koy taxaw def ko biir Mbacké Touba ba pare mu am benn impunité. Détrompez-vous. Donc détrompez-vous. L'argent sale qui entre dans ce pays, dama ne am na sant yoo xam ne soo ko amee tu es préservé et protégé, te loolu am na Touba. Dama ne ba ci faux billet, ba ci xaalis bu lewul bi, am na si ñoo xam ne Mbàkke lañ sant.
Nee nga léegi Touba kenn mënul werante ne ay pharmacie dafaa nekk, d'accord, kenn mënul werante ne trafic dafaa nekk, loolu dama lay laaj fan la nekkul. Mais mënoo werante ne yow tamit Touba mooy dëkk bi ëpp ay jumaa ak i jàkka fii ci Sénégal, mooy dëkk boo xam ne Cheikh Omar Diagne bu dee mosoo dem Touba ma wax la ne la su ñu demoon ba Touba ma yëkkati 1 milliard teg ko ci sa loxo bii ne la wëral ma trottoir Touba, boo ma indilee ñaari mégoy cigarette ci 24 heures ma may la nga jël 1 milliard bi, doo lekk 1 milliard bi parce que doo fa gis mégo cigarette. Te Touba ngandaayam daanaka toll na ne Dakar, mooy dëkk boo xam ne dafa sell suuf si, mënoo dox ba gis fa benn mégo cigarette, doo dox ba gis ku ñuy jaay sàngara baa ku koy naan, amu fa. Man mii di wax ak yow wallahi alhasim xàmmewuma yàmba, yàmba xàmmewuma ko. Nit kuy tux cigarette bi ma génnee Touba laa ko njëkk a gis ci àdduna. Mus dund naa presque ba bëgg a dugg sama 20 ans musuma jàkkaarloog ab cigarette wala nit ku koy tux. Donc Touba amul dancing, Touba amul feccukaay, Touba amul bëreekaay, Touba amul footballukaay, Touba amul fu ñuy defee lenn loo xamante ne méngoowul ak suñ borom. Ñoom mbooleem yi bakkan soxla ñu koy dund dañ ko jël teg ko nële di dund Yàlla subhaanahu wa taala. Dëkk boobu nag su amee place bu ñuy jaayee pharmacie boo xamante ne garab yu baaxul nee nga moo fa am, mais lu tax yow kenn mësul dégg ci sa nopp wala ci sa làmmiñ lu baax li sëñ Touba def Touba ak ñu baax ñiñ fa tabax, ba nga gis ponkal mu ne léng boo ko tegaloon fii sàngara xàmmeewu ko, boo ko tegaloon fii yàmbaa xàmmeewu ko, parce que sëñ Touba da ko làqoon ci biiram. Dégg nga, wa maskani salli minal fujaari wam nu ala ahli bi ma in jaari, ak li mu wax lu baree bari ca Matlabul Fawzayni nga xam ne daf ko ñaan suñ borom ba may ko ko, nga jël lépp net da nga ciy teg sa tànk bi. Léegi daal benn garab ba ay pharmacie, te dinaa la défier boo yaakaaree ne pharmacie dafa am Touba yoo xamante ne dañ fay jaay garab yu baaxul te mbàkke mbàkke yi ñoo ko moom, loolu danaa la wax dara tey, dama lay laabiire. Touba bu fekkee 1000 pharmacie moo fa am, Waa Touba gépp a ngi may seetaan, duñu ma bàyyi ma fen. Amul benn pharmacie boo xamante ne borom wala ka fay jaay Mbàkke la sant, amu fa. Bu dee dafa am ay fetal yu fay baaxul it, sëriñ si nga bëgg a tuumaal nañ ñoo ko fay def, defuñu ko fa. Dafa fa tolloog nag Sénégal moom tolluwaay bi ñëpp xam nañ ko. Loi bi dëgëragul, yu baree bari am na ci réew mi, kenn weer diw ko. Mais liñ mënta nangu mooy yow ci sa bopp nga bëgg a jël lépp loo xam ne ak baax baax la ak coonoy diine nga teg ci sa tànk yi, jël yoo xamante ne nii ma boo demoon ba xam lan moo dugal police Touba, sëñ Abdoulahi Lahat lam bindoon ak Abdou Diouf ma nga fa. Bu fekkee lu bon dafa am Touba tamit neexul sëriñ si, loolu moom na nga ko xam. Li ma koy jeexale mooy Cheikh Omar, dégg naa la nga wax ne ma woole ci débat boo xam ne arab lañ koy def. Nag yaakaar naa débat arabe ak débat alxuraan ak débat sunna ak mooy débat ak yow ci boppam moom lu ma bëgg la. Bu fekkente ne du la amal ngànt, amuma ci benn jafe-jafe pour mu am. Moo xam nag bépp anam goo yaakaar ne rek arrangé na la pour ñu wax ci rek, nañ ci toog incha allahu taala. Loolu moom lu ma yitteel la. Li ci des mooy wax nga ne nañ def débat ci arab. Bu dul woon ak nag li mën a dégg, yow ñaanal Baye Niass sax mënoo ko ndeke yow amaloo njariñ Baye Niass. Yow nafaxanaa laahu bihi xan nii, nu ñu koy waxee naan man taalibe Cheikh Ibrahima Niass la, nafaxanaa laahu bihi xan nii. Loolu boo paree nga dem firilu ko, yow mënoo sax ñaanal Cheikh Ibrahima Niass. Yow yaay nit koo xam ne tekki woo dara dara dara, sa sëriñ bi nga jébbalu sax pour nga tudd turam defal ko ñaan sax ndeke da nga koy jaxase. Di mi ngi nii ci vidéo bi di nga ko dégg, nafaxanaa laahu bihi xan nii. Boo paree nga wax ñi lan lay firi. Gis naa la nga dem ci benn aaya alxuraan naan lasina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i wal kaasimiina al hays wal aafina xanni naas. Na ñëpp déglu li ci Omar Diagne teg, ulaa'ika humul muhsinuuna la ci teg. Loolu nag bëggoon naa nga wax mu fu mu nekk ci alxuraan, te loolu yaakaar naa wallaahu yuhibbul muhsiniina la war a wax, dem wax ulaa'ika humul muhsinuun. Nga xam ne aaya yàlla yi sax yow waxub aaya bu jub mënoo ko, wax benn phrase arab bu jub mënoo ko, wax dara benn mot bu jaaru yoon ci arab mënoo ko, ba noppi naan kaay ñu waxtaan ci arab. Xanaa nag ay fen fii la yem, ay fen fii la yem. Waaw, fan yii nag am na ndaw suy wax ak benn politicien naan da ko wéyoole, du ma ci tudd tur, waaye kooku moom yaa ko dàq fen. Loolu rek daanaka laa la doon laa biire di wax mbokk yëpp, maa ngi leen di jégglu ci bu fekkente ne am na lenn lu ngeen dégg ci suma làmmiñ te miinu leen ko, waaye daal na ngeen xam ne man Cheikh Bara Ndiaye laa tudd, Touba laa dëkk. Lu nekk mën naa koo ñàkk ci àdduna ba mu des fulla ak fayda aku fit. Loolu moom yàlla may na ma ko bu wér a wér a wér. Am naa fulla ci suma bopp, am naa fayda ci suma bopp, te it aw fit moom yàlla may na ma ko ba mu doy. Kon nag yooyu moom dafa àndul ak yii ñu Omar Diagne di woo. Waaw, loolu rek laa doon leeral bu baax a baax, mooy ñu xam ne rek lii may def suma fulla ak suma fayda ju mat sëkk laa ci àndal, te duma ci daw. Loolu xale yi naan saala yaay ndeer. Il faut arrêter Omar Diagne, il faut arrêter de parler, il faut arrêter de mentir, il faut arrêter de kejaw kejaw. Waaw, toujours parler, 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 il y a trop de parler, il y a rien de vérité dans sa parole. Il faut arrêter. Écoute.